Kii xottu taan yi, gis nga kii xott kii de, bu loo doxotee Dakar, visa lan lay tamponné directement Schengen, nga embarqué Maroc, jaar Brésil, jaar Suède, dugg Italie, doo paas, da ngay naaw rek. Alima mii di mel ne R4 bu gaare, camion bu paan, ki nga xam ne bu dee génn seen kër du jaar ci buntu normal bi, garage oto bi lay jaar. Bu leen ñu yeb, seeni morom nekkuñu fi de. Mise en scène la Sénégal yi, loolu laa bëgg ngeen xam ko, ay duul kese la, takku ko. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Beneen information, yéen ñëpp gis ngeen ne dañoo bind ci internet bi daan ne Omaro takk na kii di Alima, takk na jabar. Ay duul la, bës la ñuy def, mise en scène la. Yaa ngi dégg, ay duul la, ay fen la. Omaro tëkkul Alima, yaa ngi dégg, dañuy def bës pour Alima, ay bës am ak affaire yooyu noonu, takku ko. Loolu bu doon dëgg sax, xam nga ne yow Omaro kon tey nga dee. Yow Omaro, gis nga ci boppam Alima ni mu toll, gis nga kii xottu taan yi. Ay woona ma léegi la coupé, léegi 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 léegi. Ay waay gars yi, coowal Mbathio Ndiaye lii li laxaasu ci biir Mbathio rek moo ko mën a wax. Kenn xamu ko. Liñ koy tuumaal ay montre rak, liñ koy tuumaal di ko waxal ne Mbathio def ni lu bëri du ci dëgg, te moom day wane ay preuve. Mbathio Ndiaye dina ñëw ci live bi incha Allah minuit Sénégal, minuit Sénégal, 1h du matin Europe. Bu ko kenn tardé, spécial Mbathio Ndiaye invité, bu kenn tardé, kenn kenn kenn, minuit Sénégal.